Bi saful kutiyam kulinam siñayam Njomar Badji depuis la France ñende saful. Yo animbara animbara nenol joji ngaru si carte d'identité solu joji yóbbu si carte d'identité solu jam jila ko manjone sum a jamit Ousmane Sonko banakan a président aw o me kane banakan a président junguru si carte d'identité solu water njati jow ju voté mun katale ngane tout gana le mitey mitey yoy mamang mais il faut mun kayina na kati mate MT kila yoy am il faut aw xamu met ko ito jow su ka carte koli wala ko jabonon te em kani MT panene mais mitey il faut mun jow yóbbu carte d'identité yoli mo voté kone jone ma Ousmane Sonko akena lop amura kena lop nani Ousmane Sonko zanzam la mu mel ne mati zanzam Ousmane Sonko zanzam la yo anonte pre yo emitey jaatu jum ko duo kampo wala si ñaay la ka pakolami duo yanku duo mi ko bir noonu emitey yoy mene yabe jamu ngaralu kajenal wala ñu benenal duoy ñoom de lawul di la ñu beneen duoy parce que tata no nya si bande nu kana nu bajale affaire si bande so nu bajale mi affaire. Donc jito Buluf kuy toy tu Casamance kuy toy to Ousmane Sonko om de jobe te om de jobe Casamance woli ku kilo polili woli kati Europe woli ko kaji kerul woli nu kanka do kambabe nye mujiri noye ji soli batika panji batte ñi mobilisation ay burom ji soli woli muy noon kaji kerak kati Buluf kone ilobul muy anosan anam banasan banommi ubaja fu top franc CFA nu bete nu do ubaja euro nu bete nu ubaja dollar nu bet ubaji yi man nga be organisation be te yabe le président Ousmane Sonko la lakolu kunyi lakolu etni lete tey wa fola la Ousmane Sonko mana pastingola Ousmane Sonko o mana pastingola bane no wakil ne bane no na pastingola pasting parce que nakanka wala war ma kana ban parce que Johnson ana o kaseda koli awbire ton wañ ko man bu kada ku joku rameni Ousmane Sonko dawo waña ban ñi wala war ramena lo e ka fay wala yoy nan mi o naroro ka ban na pasting wala pasting ñi war reno di wala Ousmane Sonko zanzam le Ousmane Sonko zanzam le Ousmane Sonko zanzam le neni ma ko nu soforal nu mangoral nu jamoral ya kuñila ko bambali ci may ku lob tout soforal mamangu jamoral mamangu soforal Ousmane Sonko kawune mit Ousmane Sonko zanzam le Ousmane Sonko zanzam le Ousmane Sonko ngol napure na la bagala banu gala mi kepi nonono sinya la sampo sampo ko mi bagala bam Sénégal Ousmane Sonko moo ñu mën a génne fii pënd bi Ousmane Sonko rek moo ñu mën a génne fi difficulté yi. Li may ñaan mooy nen ñaan Ousmane Sonko falu boobaa di ngeen gis ay Ousmane Sonko yu bëri ci àdduna bi parce que kii su Ousmane Sonko su falooyee déclic la di ngeen gis dëkk Afrique yéen yëpp dina topp. Ma ne Sonko moo ñu mën a génne fi affaire yi, parce que soo leen xoolee Podor, Matam, Fouta, Casamance, Thiès, Saint-Louis, Ndar, Sénégal yépp laal wax, ñun ñoo bokk problème. Doo ne Casamance moo ëppale problème, doo ne waa Fouta ñoo ëppale problème, foo dem ay problème nga fay fekk. Xoolal wéy bi rek, mun nañ jàppalante. Soforal ñu ne Ousmane Sonko Zamzam la, Ousmane Sonko Zamzam la. Ousmane Sonko na ngay xool, da nga koy xool nga bëgg ko. Xale bi da nga koy xool rek, fu waxee rek da ngay connecté. Non, moom Yàlla moo ko may. Ñaan yi ñu nekkoon di ñaan suñu waajur yi, sëriñ yi, lu ñu nekkoon ñaan waa Touba, waa Niassène, waa Mbacké, waa Niassène yi, Layène yi, Murit yi, lu ñu nekkoon ñaan depuis boobu ba léegi, Yàlla ngi nii nag moo ko wàcce ci xale bi. Xale bi da nga koy gis rek nga bëgg ko. Yéen xool leen, xool leen waa APR suñu def meeting. Du ma ne meeting, loolu concert la. Suñu def meeting, ay oto la ñuy teg, ay bus la ñuy teg de. Ku yéeg ñu jox ko 1000 francs wala 5000, mu yéeg ñu dem ci meeting ba. Tandis que Ousmane Sonko du génnee bus, du fay nit, yaa koy bëgg nga ñëwal sa bopp. Da ngeen xool waa APR, soo leen xoolee même nit yi ñooy ñëwaat. Suñu defee, ñoom suñu defee concert Dakar, ñu jël waa Kaolack, waa Fouta, waa Thiès, ñu dugg sol leen ci bus, ñu ñëw fi meeting bi. Suñu demaatee Thiès, nga gisaat yeneen même personnes yi la ñuy, même nit yi la ñuy jël, fay leen ay car, ñu ñëw encore. Moo tax amuñu ay nit. Te soo leen xoolee Ousmane Sonko, fépp mu dem, États-Unis feesal na fa, Canada feesal na fa, Espagne feesal fa, France waxatuñu ko, bu mu tuuru, mu dem Suède tuur fa, Belgique tuur fa, Italie mu këppu, mu ñëw nag Dakar. Gis ngeen waa Thiès, gis ngeen yeneen dëkk yi, gis ngeen Mbacké. Kii da nga koy gis nga bëgg ko. Yàlla moo ñu ko may, Yàlla moo ñu ko wàccee. Kii la ñu ne le président Ousmane Sonko. Maa ngi leen di ñaan yéen ñëpp, dem leen jël seen carte.
Sigire gis nu fuuten bolitotoɓe balaw jamen bagage foku funten.
Ni mama jamoral, ni mama soforal, ni mama jamoral, ni mama. Indi ko ne Omar Sonko. Neni ma muy Casamance wulu muyron ka ci kel Ousmane Sonko. Casamance di pare. Muy na ndela muy kati diaspora yi, kati Buluf kote wokul ji zambeni sikuri ano sana man karamen Buluf be mati organisation yeti Ousmane Sonko Touré nabi me badje yi mois de janvier vers le 10 ano san abañ me kuri na bon kam mana seno so munu dajale munu boñi so man ko amana ñata boñoro na boñ jiramen kati Buluf, jiramen kati les villages man Buluf ku organiser meeting yi bete yabe le président Ousmane Sonko. Njom de ko bude di puren wulu kankan wulu kan nge bu njodi ka janten wa terinding uy sali matika Casamance pane recevoir Ousmane Sonko e tonkon bere tonkon panji pour silupas panji pour bano samedi village yeno samedi commencé nene sukuros be mati ngere sikara banji joji wala kati Dakar ji wolo, kati France ji wolo, kati bano samedi diaspora ji wolo daga kela Casamance nen ket jom ka jantenu jom de capital jom de safu muyur promul ano sandi ka safo di ka reso am kam naka furi ngola ko sumay Njawar Badji depuis la France njëm de saful